Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa nabiyina Muhammadin ibnu Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Wa radiyallahu anil xatmi attijaani wal qutbil maktumi mawlana Abil Abbas Ahmad ibnu Muhammadin Attijaani radiyallahu anhu wa an waarisi sirrihima bila istiqaaqin mawlana cheikh islam wa saadatil anam. Bokki julli di ak fuñ mën a nekk, ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di wax ne bu ñu neexoon mën nañoo nuyoo comme nuyoo ñooñ aljana: salaamun aleykum tibtum fadxuluha. Ni nga xamee ne kiñ nar a waxtaane muy Mawlana Cheikh Ahmada Tidiane radiyallahu anhu, yonentu wax na ko ne anta safinatun li najaat wa kullu aasin musrifin haalikin li nafsihi daqala bika naja. Yow Seexu Tijaan, yow yaay gaal ak mucc gi. Képp koo xam ne kii tooñkat la, yàqkat la, ba yàq boppam bam ne yaxeet, bu duggee ci yow rek mucc na. Xam nga léegoo léeg nag ngëneel am, fekk ki am ngëneel li xëy na mérito wul ngëneel li. Ni nga xamee ne Baay wax na ne Yàlla ma ñu nekk kuf uni am yi. Seexu Tijaan ndax mérito na ko, mu ne ko in lam akun baaban li najaati, in lam akun safinatan li najaati, fa ayu fadlin li. Su ma nekkul gaal goo xam ne gaal ak mucc laa, ku dugg ci man mucc, kon ban ngëneel laa am? Kon xam nga ne eyoo na ko. Am na fu ko si yonent waxee ne ko anta baabun li najaati, yow yaay bunta mucc bi. Comme nag aljana mooy bunt bu mujj ba, ña fay taxaw bañ nuyu ba malaaka yi nuyu leen ne leen dugg leen, Seexu Tijaan it mën nañoo nuyu soppeem yi ne leen udxuluha bi salaamin aminina. Seexu Tijaan radiyallahu anhu, ni yonent Yàlla mel ci anbiya yi, noonu la mel ci awliya yi. Yonent Yàlla Muhammad mooy xaatimu rusuli, Seexu Tijaan mooy xaatimul wilaayati. Yonent Yàlla Muhammad présenté nañ ko ay nangami junne ci at, fekk ñëwagul. Seexu Tijaan présenté nañ ko ay nangami téeméer ci at, fekk ñëwagul. Waaye ba mu ñëwee, borom xel yeeg borom xam-xam yooyu d'accord nañ ne moom la. Ni nga xamee ne borom xam-xam yi yahuud yi ak nasaraan yi ak ñi xam xel, bi yonent Yàlla Muhammad ñëwee, niñ xamee ne kii lañ leen doon jàngal, kii lañ leen doon wax, awliya yi tamit seen daaira ña fa nekk te xam xam-xam, ña fa nekk te màndu, ñëpp d'accord nañ bi Seexu Tijaan ñëwee ne kii la. Waaw, ndax Seexu Tijaan moomu nag nga xam ne moo moom bés bii wala moo moom guddi gii, xam nga Yàlla dafa tagg bés jublu ci bëccëg, tagg guddi. Léegoo léeg mu tagg bés fekk guddi gi ak bëccëg bi yëpp moom la ci jublu. Waaye boo déggee hadis di wax ne inna Yàlla di wax ne inna yawma inda rabbika ka alfi sannatin mimma tu'aduna, bés ci seen borom mu ngi am 1000 at ci yéen seen at yi. Yàlla ne hadis ne inna li rabbikum fi ayaami da'rikum nafahatun ala fa ta'aridu laha la'ala an tusibakum nafahatun fa tas'adu walan tasqaw ba'daha abada. Yàlla dafa am ci bésam yi, ci seen bés yi, bés yoo xam ne bésu njëggal la, bésu may la, mooy nafaat. Nafaat moom bu xasee ñëw rek, lépp loo xam ne lii yéen lu dëpp lu baax ci ruuxul ak lu baax ci xol ak lu baax ci xel, lépp dafay ñëwaale. Mu ne nag bés boobu su ñëwee na ngeen koo gaarlu. Mun naa xam taw boo xam ne taw bu lay goreel ci safara, taw boo xam ne dafa ñëw pour texel la ci àdduna ak àllaaxira, taw boo xam ne dafay ñëw pour def la licence, taw boo xam ne dafay ñëw pour jox la xam-xam, taw boo xam ne dafay ñëw taaral la. Waaye waaye génnal ci biti. Mu ne su boobaa na ngeen ko gaarlu, génn leen, tax taw bi mën naa am benn toq rek dal ci seen kaw. Toq boobu bu dalee sa kaw da nga texe te doota texe di abadan. Léegi nag tagg nañ guddi, ndax laylatul qadri tagg nañ ko, laylatul mawlidi tagg nañ ko.
Kon la xew ci guddi ga moo fooral guddi gi, ni nga xam ne li xew ci bëccëg bi moo fooral bëccëg bi. Laylatul qadri benn seconde bu tuuti boobu nga xam ne boo ko tombeet te jublu ci Yàlla, xam ci Yàlla, mu doy la lu mat 70, 80 at ak nangam. Ndeke laylu googu lu muy rëy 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 ak lu muy baax baax, li muy foor foor, li muy diis ci poids, ndeke am na bu ko gën a baax, am na bu ko gën a foor, am na bu ko gën a diis ci poids, muy laylatul mawlidi. Comme laylatul mawlidi nag ni mu toll, bu la neexee nga ne soo doon peese laylatul katmiya, palaatu boo peesee laylatul mawlidi rek, bu la neexee nga teg fa palaatu laylatul katmiya, ndax dafa foor a foor ba borom tuddut ko, Yàlla moo ko ko tuddal, ndax yonent moo ko ko tuddal. Laylatul isra la ca xew, Yàlla ci boppam moo ko tuddal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir rëyaay gi ak màggaay gi nga xam ne moom rek moo ko xam, moo ko xattan. Waaye laylatul katmi yi tamit li ci nekk ci lasraar, li ci nekk ci mbóot, li ci nekk ci martaba, li ci nekk ci ay daraja, li ci nekk ci ay maqaama, yonent Yàlla Muhammad rek moo ko xattan, moom rek moo ko xam. Moo tax borom duhut ne moo wax ne guddi gi ma amee nangam laylatul katmi la, moom ya yonent moo ko wax ne ko yow yaay xutbul maktuum. Mu ne yonent lan mooy xutbul maktuum? Mu ne mooy koo xam ne kii du ab yonent, du ab malaakal muqarab boo xam ne xam nga ci moom dara, Yàlla ak ab yonentam rek. Maqaama ba nag fañ ko ko joxee, loolu moo tax ñu tuddee ko laylatul katmi. Dafa dañ ko nëbbu. Xam nga su fekkoon ne ci bëccëg lañ ko ko jox, mën naa xam dara mën cee toq, waaye guddi lañ ko ko def, lañ ko ko jox. Léegi nag bi nga xamee ne jox nañ ko ko, bu amu doon seede itamit day xaw a taq suuf, waaye olof mu ne lu xamut seede neexut. Seexu Tijaan nag guddim gi dafa am seede. Dafa am benn bés, yàgg na diggante moog laylatul katmiya, diggante moog maqaama xatmiya. Benn bés rek Yàlla daf ko waxee ci lisaanul haatif. Xam nga Yàlla kum bëgg a waxat dafay dindi sa basariyatu bi, hijaabul basariyatu bi nga xam ne xàttanut kàddu Yàlla gi, moom lay dindi. Su ko defee mu des fa la fa des. Mu ne ko uxruj ya Ahmada Tijaani fa kullu man ra'aaka daqalal janna. Toujours nag Yàlla buy waxee ci xawaasil xawaasi dafa indi léegoo léeg ñaari làmmiñ. Su ko defee làmmiñ bi ñii ñoo ko moom, làmmiñ bi ñële ñoo ko moom. Kenn ki rek moo wax ne ko uxruj bi suurati fa kullu man ra'aaka daqalal janna. Beneen yoon mu ne ko uxruj bi suurati fa kullu man ra'aaka faqad ra'aani. Génnal Seexu Tijaan ci sama jëmm, ku la gis rek dugg aljana. Loolu mu'minoona yi ñoo ko moom. Ku romb rek Seexu Tijaan la xool ma ta nga seede ne gis nga ma, xool ma ta nga seede ne gis nga ma. Soo ko xoolee ne ko seede naa ne gis naa la rek, yow aljana ñeexal na la ci lu amul benn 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 rekki ko. Beneen yoon bi nag mu ne ko génnal ci sama jëmm, ku la gis rek man la gis. Foofu nag xam nga du ñëpp ñoo ko mën a dégg. Moo tax fay hadis bi yonent waxoon ne, te hadisul qudsi la, waaye xam nga hadisul qudsi boo ko wax foog nga tudd ci yonent. Yàlla ne laa yasaalu abdi yataqarabu ilayya bi nawafilil xayri hatta uhibbahu fa isa ahbabtuhu kuntuhu fa isa kuntuhu kuntu sam'ahu lasi yasma'u bihi wa basarahu lasi yabsuru bihi wa yadahu lati yaqusu biha wa rijlahu lati tamsi biha fa la in sa'alani la atiyannahu wa la in ista'asani la aisannahu. Baay bi ñu koy firi daf ne ku Yàlla doon sa bët da nga gis lu sori, da nga gis lu rëy, da nga gis lu bari. Ku Yàlla nekk sa nopp da nga dégg lu bari, da nga dégg lu sori. Mooy na yaa ngi toll fii toog, lii haut-parleur mën na la koy xegsil nga dégg ko, waaye lii bu haut-parleur ñëwoon ne du tax nga mën ko dégg. Xam koo xam ne kii la ca gannaawi gannaaw moom mu ngi koy dégg. Xam nga ñaar ñooy buñ toogee, bu fekkee ne kii ci kaw comprendre ki ci suuf rek duñ déggoo. Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane nag comme mooy xutbul maktoum te yonent Yàlla Muhammad moo ko ko wax, moo xam ne kon mooy xutbul maktoum. Keroog bi nga xamee ne nommé nañ ko, gis nga weer bii dee Bi mu desee 18 fan, mooy diggi mooy muharram tamxarit. Bi mu desee 18 fan ci lañ ko nommé. Xam nga Baay daf ñuy wax ne ma asbaha dawlatal français bi dawlatal ilahi, amul lu gën a niroo nguuru français gi ci nguur ak yàlla gi. Xam nga nommé nañ ko ministre, taxul mu dem ni jiñ ca fauteuil ba. Mën nañ laa nommé weer, ñaari weer, ñu ne waa jeng fa doon war a remplacer ñi ak jogagut, nga dog nga toog rek, yaa ngi sa kër te terut ka yaa ministre bi. Moom nag nommé nañ ko ci 18 fan wi des ci tamxarit. Ñu toog ba safar bii ñu nekk tey te mooy diggi gàmmu, xam 18 guddi, ñu ne ko kaay nag léegi jël service. Ba muy dem dafa woo Ali Harasim mi nga xam ne moo waxoon ne xamul kenn kuy jottale ko ci man dara la mooy ci loxol Ali Harasim lay jaar, mooy sama xalifa. Daf ko war rek mu ñëw, Ali Harasim yëgul, xamul lu mu ko ooyee, mu ñëw rek mu ne ko jàppal. Seexu Tijaan jàpp ne ko jàppal, mu jàpp rek mu téye ci loxoom moom Seexu Tijaan ne ko gëmmal. Ali Harasim gëmm, Seexu Tijaan jeego benn jeego, ñaari jeego, ñetti jeego. Xam nga kim téye ci loxoom it boo amee ñetti jeego xam ne ñetti jeego. Mu ne ko xoolal, mu xool rek gis ñu ngi Arafat. Ah waaw, gis ñu ngi Arafat, Arafat gu doy waar lool, waaye yàlla moom qaadirun ala kulli shay. Nee na bi ñu yegsee li si yonent yàlla moom man njëkk a def mooy jóg taxaw ne ko tafadal yaa Ahmada Tijaani, tafadal yaa Ahmada Tijaani, tafadal yaa Ahmada Tijaani. Xam ngeen ne nag bu yonent yàlla moom a jógee di accueillir Cheikh Ahmad Tijaani, ana yonent yi fu ñu di ñu def, ana sahaba yi nu ñu def, ana axtaab yi nu ñuy def? Toogloo ko ci benn fauteuil boo xam ne amul kenn ku ko mën a misaal, xel mënu ko laaj lal laal. Bi mu toogee ba pare, yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ngi toog ak sahabaam yi, toog ak yonent yi, toog ak axtaabu ummati. Yonent def ne gees xem ci yonent yi ne yaa ma asaral anbiyaa yi aradaytum an yakuna Seexu Tijaani haza xalifati? Qaalu naam radayna ya rasulallah. Mu ne gees asaaba mi ne yaa asaaba umma, yaa asaabi aradaytum an yakuna Seexu Tijaani haza xalifati? Qaalu radayna ya rasulallah. Mu ne yaa axtaaba ummati aradaytum an yakuna Seexu Tijaani haza xalifati? Qaalu radayna ya rasulallah. Yonent yëpp d'accord nañ Seexu Tijaan nekk xalifa yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbooleem sahaba yi d'accord nañ Seexu Tijaan nekk xalifa yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbooleem xutbu yi d'accord nañ pour nekk Seexu Tijaan nekk xalifaam. Xam nga assemblée boo xam ne yow 10 nit nga fa am wala 30 nit nga fa am, 20 nit nga fa am, buñ la wateelee ban ngaa génne ah waaye nangami nit rek ko wateel. Waaye xoolal 100 000 yonant ak 20 000 ak 4000 kuñ wateel, 100 000 saxaaba ak 20 000 ak 4000 saxaaba kuñ wateel, 100 000 xutbu ak 20 000 xutbu kuñ wateel. Ah waay kii lañ ko wateel eyoo na ko. Su ko xeeyoo xoon ni tamit, su ko xeeyoo xoon ni tamit la Baay waxoon ba muy oote, mu ne ah man de gars yi ne nañ man la, ma ne déedéet, ñu ne man la, ma mujj nekk di moom. Foofa nag la Seexu Tijaan defee mu bàyyi atu yonant ak yonant yi ak mbooleem saxaaba yi ak mbooleem axtaab yi, ndax yonant dafa jël loxoom ndey càmmooñam teg ne Seexu Tijaan tegal sa loxo, mu teg loxoom. Mu ne yonent yàlla Ibrahima tegal sa loxo, mu teg loxoom. Ñi nga xam ne ñooy ulul asmi mina rusuli, mu ne Aboubacar tegal, Aboubacar teg, Omar tegal, mu ne Omar teg, Aliyu tegal, Ousmane tegal, mu teg, Aliyu tegal, mu teg. Mu jël loxo ndeyjooram teg ca kaw, jàng aaya ba inna lazina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna laa yadullaahi fawqa aydihim. Loxooma faree suuf, loxooma faree kaw. Ñu ne loolu nag mu bàyyi ab boobu nag mooy boo xam ne bii nit mën na koo déey ku ko dégg, waaye nee ko da wax ca kaw. Lii moo tax Cerno da daan wax ne bés boobu la fa xew làmmeñ lott na ci tudd ko, ndek ak Màggaayam ak xóotaayam ak ngandam, te dafay jomb ci xel. Xel am na fu mën a yem, boo ko paasee rek dafay daal di lott, dootuma te dem. Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane moomu nag xegg ci guddi gu màgg googu, ñu fal ko fal googu, dañu xool nag li ko faree gannaaw balaa moo yegg ci martaba boobu. Ndax xam nga ministre bi buñ ko falee wala directeur bi buñ ko falee ne mooy nangam, dangaa gis ñu jàngal nit ñi fi mu jaar. Su ko defee ñi am xam-xam, xam xel, danañ xam ndax est-ce que kii liñ ko fal eyoo na ko wala eyoowut ko. Waa joo xam ne xamut sax brevet wala xamut nangam, xamut nangam, buñ ko falee foo xam ne fii borom maîtrise yi ñoo fa waroon a toog, ñi am xel dañu wax naa kii waaye ma ko dugal fii rek, waaye xam ne eyoowut ko. Soo ëllëgee xalaa kulli xaalin ñi xam danañ xam ne lum yàgg-yàgg dana mas a ñàkk a dox, ndax mënu ko doxal. Te xam na yoo xam ne yëpp kenn mënu koo santaane. Soo ko bëggoon it yow gannaaw xamuloo ko noo koy santaane, te soo ko santaane duñ la ko defal, ndax kenn bëggut ko la jiitu ci sa liggéey. Mawlaana Cheikh Ahmada Tidiane radiyallahu anhu nekk sëtu yonentu Yàlla Muhammad. Ay baayam, ay maamam ñëpp nekk sëtu yonentu Yàlla, ña ca ëpp ñëpp nekk ay borom xam-xam, nekk ay wilaaya, ña ca ëpp yëpp nekk ay mukaasa, ña ca ëpp yëpp nekkoon borom tasaruf. Nga xam ne bu la neexee loo bëgg mu am mu am, loo bëgg mu ñàkk mu ñàkk. Seexu Tijaan ñëw doon na leen, fekk leen ci loolu, doon na leen ko. Waaye doonut ko rek daay toog nag. Xam nga léegoo léeg baay baxee ko fi, doom ñël alali baay ja rek def ko moom noosukaay, def ko ngegenaayam. Léegoo léeg doom jël alali baayam moom su takkee ko dàllam, solee ko yére liggéeyukaayam, dem fexe yokk li fi baayam defoon. Seexu Tijaan noonu la def. Wilaaya gi daf ko may mbëggeel ak dogu ak hitte ju kawe, ba tax mu ne samay maam fiñ jaaroon ba xam liñ jaar danaa fa jaar, ndax ma xam li ñu xamoon wala ma xam lu ëpp li ñu xamoon. Moom nag bi mu ñëwee xam na lu ëpp li ñu amoon, ndax mbooleem fu mas a jaar ci xutbu yi, mbooleem xutbu bu ko mas a bégal, la nga ko bégaloon ba nga ko koy bégal fekk na boobu benn bom ba mu koy sàkku yow xeebal nga ko, wala ba nga ko koy bégal fekk moom xeeb na ko. Ndax lu tax bi ko kurdi yu di wax ne yow loo bëgg, mu ne ko maqaama xutbaaniyatul usma. Mu ne ko yow xam nga loo ëpp xutbaaniyatul usma di? Ba ko simaan yi di wax ne ko kaay ma dugg loola xalwa rek 3 fan nga jot ci càkkutéef. Xanaa boobu bu ko neexoon mu ne mu yàkkamte rek ne bisimilah. Kon ki koy jox xeeb gum ko xeeb moo tax nanguwut ko. Mu ne déedéet, man bëgg naa jot sama maqaam te du ma ci dugg, du ma ci xoor, du ma ci wéet. Te xalwa moom ñaar yi rek, wéet ak xoor. Xam nga lu tax? Dafa xamoon ñi fi jiitu, ñi ko jiitu woon fiñ jaaroon, fañ jaaroon, mbooleem seeni taalibe ku bëgg ca lañ bëgg dana lañ fa jaarloo. Dugg loola tumaranke benn ci biir néeg wala ci xàll. Moom na bëggu da tumaranke taalibeem, moo tax lim bëgg na ko xam te fekk bi mu ko xam xiif dabut ko, mar dabut ko, wéetaay dabut ko. Moo tax it ba mu koy xam de gisanteeg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci abbi sam xoona, loolu yëpp dara jiituwut ko. Waaye gis nga sax ba mu dajeeg ak yonent sallallahu alayhi wa sallam, pour yonent bi nga xam ne moo gën a xam yërmande, Seexu Tijaan yërëm taalibe mi moo taxoon bañ a dugg xalwa. Waaye yonent bi ko gën a yërëm daf ko ne wirde yo nga yoroon sax bàyyi ko, man maa laa jox wirde, wirde wu simple, wirde wu oyof. Est-ce que xam ngeen ne mbooleem tariqa yi, 40 tariqa yi ak ñi benn tariqa boo ca dem tey, ku la ña ca boole seen bopp, ña cay def la borom tariqa ba doon def lu néew la, ba mu des tariqa tijaani. Tariqa tijaani moom képp ku ci boole sa bopp la Seexu Tijaani nda xëyee moom ngay xëyee, lam doon gonte moom ngay gonte. Kon kay moom la ko yonente jox, joxe na ko. Gannaaw bu ko yonente pereesalee ba xam ne ñëpp xattan nañ ko te danañ ci mën a jëriñu te kenn du ci sonn, kenn du ci ala ko, muy astaghfirullah, salaatu ala nabi, laa ilaha illallah. Lii ko ne ku ne mën na ko. Léegoo léeg nag da ngay dégg ko naan wirde bi dafa diis, wirde bi dafa diis. Yow peese wala ko noo xamee dafa diis? Yow kay xenu xoo, xenu xoo, bàyyil ko bëgg xenu rek mu xenu. Yàlla xam na ne ki bëgg xenu ker bu mu xenoo lu diis boppam bi de, yow doo ko wax, moo koy waxal boppam. Man ma foogoon ne nangam ndek he lii mënumaa dem, waaye kenn déggagut ko. Kon nag Seexu Tijaan moomu Dafa jaar fi góor yi jaar, jàng, xam xam-xam, jëfee lam xam. Te yonent waxoon na ne, wala hadis waxoon ne man allima man amila bi ma allima awrasahu llahu ilma ma lam ya'lam. Hadis moo ko wax. Képp koo xam ne li nga xam jëfandikoo nga ko, Yàlla dana la xamal loo xam ne jànguloo ko. Dana la xamal loo xamuloon, mooy loo jàngul. Seexu Tijaan nag boole loolu Yàlla defal na ko, ndax mbooleem borom xam-xam yi mu dajee, képp koo xam ne dajee naag yow ci masala, da nga xam ne kii lim muy génnee ci masala mi jëleewut ko ci téere bi, dégg-déggam moo ko ca boole. Lu ko waral ci benn masala rek, masala bi nga xam ne waa ji demoon ba am tollu diggante boo xam ne foogoon na ne àddunaam tukki na te dootu ñëwati, te mooy fase jabaram ci lum géñ, wala astaghfirullah, fase, waaw, fase jabaram ci jëf joo xam ne ji jëf nañ ko, for xaalis delloo ko ko, mu jàpp ne xaalis bi ku ko for ku nekk daal da nga ko war a dem rek jëfandikoo, yow texe ci àdduna xam àllaaxira noonu mën a dem, waaye sa àdduna dana jekk nga man koy joxe. Kooku ku ragalul Yàlla, ku ragal Yàlla nekkul ci sa xel, sa xol, mënoo ko def mukk. Mu ne waa ji bu duur nit aljana rek, man sama fase naa sama jabar. Borom xam-xam téere yi yëpp te téere yi lañ jàng rek, ñu ne ko yow kon jeexal nga. Fase dañ koy xaj ci luñ xam. Kuy dem aljana Yàlla rek ku xam, xamalul ko kenn. Kon sa jabar ji fase na. Te moom itamit fase jabar ji ak àdduna mu tukki ñoo xemoo, ñu ñoo tolloo ci moom. Waaye taxul bu baax rek muy dox di wër rek, di war di dox di wër, bañ ne ko waa jële daal xam-xam yi ñuy dégg muy wax, dem ca rek nga xool ba xam. Boo ne borom xam-xam yëpp a yem, borom xam-xam yëpp muñ de. Boo ne nit ñëpp a yem, nit ñëpp yemuñ de. Ba mu demee ci Seexu Tijaan la am solution. Daf ko expliquer rek ne ko man de damaa réer la woon benn ngise wurus wala ngise or. Léegi na am benn waaye for ko delloo ma ko. Ma ne su fekkee du nitu aljana kon sama jabar fase na. Mu ne ko demal, sa jabar fasewut. Fa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anni hawa fa inna jannata hiya al mahwa. Aaya baara ko jàngal. Képp koo xam ne ragal nga Yàlla, taxaw ak moom ëllëg, ba tax nga xaaya sa bakkan bi lu neex ci moom, aljana mooy sa dëkkuwaay. Mu ne ko kay de sa jabar fasewut. Ba mu ñëwee wax ko borom xam-xam yëpp, dafa mel dañoo muuroon seen bëti xol yi ak seen bëti xel yi ak seen bëti bopp yi, ñu doog a gis ne aaya bi kat soriwut. Su fekkoon ne ca Baqara la nekk sax nga ne ak ku jàng bu baax dafa doo fa mën a yegg, waaye saari suuf yi ci la ko Yàlla wax. Kon nag Seexu Tijaan a ngi noonu radiyallahu anhu. Waaye nag duhut ne dafa jàng am xam-xam am wilaaya mu xem ci boppam. Bëri na koo xam ne lim xam mënu koo sottandi ko ci keneen. Bëri na waa ji da nga koy tagg rek, baa xam karaama lu nekk da nga ko nettali, waaye mënoo ko gis kenn ku ko niru, kenn kuy defee ni muy ni mu doon defee, kenn kuy waxee ni mu doon waxee, doo ko gis. Seexu Tijaan nag ba mu xamee wilaaya ga ak hitte ji ak xam-xam ba ak njàmbaar ga ak hitte ji kowe ja, daf ko sottandeku ci taalibe yoo xam ne kenn ku ne boo dajee ak moom, boo doon dégg Seexu Tijaan, soo dajee moom da ngaa wax ne moom la. Lu ko waral, daf ko yàgg a sàkku, yàgg ko ñaan: Allahumma ursuqni sawqan musijan. Yow Yàlla, yàlla nag ma may mbëggeel goo xam ne daf may yëngal. Xam nga waa ji bëgg naa dem Kaolack, toog fii sa bëccëg ba mu yàgg nga ne ah naaju tàng na, toog fi ba mu yàgg nga ne di jant bi sona, toog ba mu yàgg nga ne guddi na. Xam nga des ngaa bëgg a dem Kaolack. Soo bëggoon a dem Kaolack, ba ngay bëgg a dem Kaolack rek ngay xam force ba lu yëkkati, booy dox sax da nga dox dem Kaolack. Moo tax Seexu Tijaan allahumma ursuqni sawqan musijan. Mu dellu ñaanaat allahumma ursuqni immatan aliyatan astadriku biha jamia matalibi. Yow Yàlla, yàlla nag ma may hitte ju kawe joo xam ne lu ma mën a soxla rek danaa ko mën a jot. Xam nga di jog di bëgg a dem foo xam ne fu sori la, boo xamut force dogu, dangaa dem ba mu yàgg na mënumaa dem, xaama oto, mënumaa dem, xaama paas, mënumaa dem, xaama nangam, xaama nangam. Te lépp nag loo xam ne ñàkk paas tere na la koo def, xam paas tax na la koo def, xam na ku ko def te fekk amul paas. Lépp loo xam ne lii guddi tax na la koo bañ a def, xam na ku ko def ci guddi gi. Lépp loo bañ a def ci naaj bu tàng bi, xam na ku ko def ci biir naaj bu tàng bi. Seexu Tijaan loolu la ñaan Yàlla, Yàlla nangul ko ko.
Moo tax ba mu xamee ne ñaan nga nangu ne mu ne himmatul insaani qaahiratun ala jamiyal akwaani walaw taallaqa bi ma wara al ars la stadrakatu. Hite doomu aadama Yàllaa ko may, mu ne moo not lépp yi mbindeef lu du te bi ñu mbindee rek mooy lu du Yàlla, lépp mbindeef hittee doomu aadama moo ko not. Bu doomu aadama toogoon fii ci suuf, ci keppaaram gi, ci xëttam bi, ci biir néegam bi, te hittewulu ne ci gannaaw aras, dana ko fekk ji ba andi ko. Loolu nag moom la ko Yàlla mayoon, waaye ba mu ko xamee itamit may na ko yeneen taalibeem yi. Xoolal Aliou Harasim mi nga xam ne moom lay wax ne mooy xalifaam. Aliou Harasim mi xam na jot na ci maqaama nekk xalifaam Seexu Tijaan. Seexu Tijaan yi nga dund, mu ngi dund, nekk robinet boo xam ne bii ku bëgg a te taataan ci ronam ngay di dékkandoo, moo lay branché rek nga mën a am. Waaye yonentu Yàlla Muhammad daf ko mas a wax, mu ne ko ah Seexu Tijaan, sa waa ji daal du dox kat, waaye bu doon dox kat ne ko noonu danaa ko jox xam-xam boo xam ne bii yéen mosuma ko jox benn wali. Mu ne ah, mu ne ko waaw. Aliou Arasi mi daan du doon xamee wuñ ko ndox kat. Léegi rek Aliou Ara yonent ne ko waajal ko na ma ñëw, na ñëw siyaare si ma, waaye nag ci sart lim war a liggéey jox ko ko, waaye bu mu ko laal mukk feeg yegg si wut ci ma. Abdourahman bokk na ci ñi ko yonent Seexu Tijaan booleetoon pour mu nekk ñu nekk bëkk néegam di ko jàppale. Waaye gis nga mbëggeel, mbëggeel dafa am solo de, dafay puus nit ci lum yeggagut. Bi ñaandee rek ñëw ba Badar rek mu ne Abdourahman wàccal nga lal, mu wàcc lalal ko rek mu daal di toog ci deram. Foog na ne yegg na Madinatu Munawwara, foog na ne mu ngi jàkkaarloo ak yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam rek daal di jël dog bi nga xam ne moom la ko yonent waxoon ne ko bu yegsee ci moom la koy dog wirda. Seexu Tijaan sako ko wax ko ko ni mu koy wirdaaye. Moom foog na ne mu ngi jàkkaarloo yonent rek mu daal di wàcce wirda benn per ñaari per rek lu mel ne xam te dugg ko, ndeke leer yonent Yàlla Muhammad bi moo ko ñëwal. Te li ko doon mën a aar mooy mu ñëwal ko fekk mu ngi ci dend ak moom. Xam nga li jàpp dënn yi, ah xam na distance boo xam ne soo ko soree dootu la ko mën a captel. Loolu la ko yonent bëggaloon. Léegi nag mu daal di xam Abdourahman mu ne ñu jël meew sol ko ko, mboolem fu am pax ci yaramam mi di génn meew bi. Mu ne ah kii dee na, ah kii dee na kay, li ci war a topp ku ne xam na ko, gas suul. Ñu gas suul. Seexu Tijaan nga ca Faas, léegoo lee rek bind dikkal ko, daf fi noo saahibi hayya, suul nañ sama sahaab, sama àndandoor bi te mu ngay dund, suul nañ sama àndandoor bi te mu ngay dund. Ba ñi ko yóbbu woon ñibbisi, ñu laaj leen xibaar bi, ñu wax ñu ne ah waaw, waxtu yooyu de ci la Seexu Tijaan daan faral di wax wax ji. Ndeke borom xam-xam yi bind na ñii ne am na 8 fan ci bàmmeel bi deewut, ruux gi doo génn, ñii ne 3 fan. Ahmad Sukayri ji wax na ko. Kon nag kii sottandeku na lim xamoon ci taalibeem yi. Xoolal rek ku xem ni Muhammadul Misri yu nga xam ne dañuy wax ne moo di doon jiite Seexu Tijaan ci dundam balaa ko yonent di waxaay nekk maamum. Benn bés rek la wax ne ah man nag fu mu ne mënatuma julli ci gannaaw kenn ngir ndigalal koo xam ne mënumaa wuuteeg moom. Xam nañu wax ne 30 at jiite na ko waxtu juróom yëpp. Moo bind Jaami Ibnul Misri, Jawaahiral Maani bii moo ko njëkk a bind balaa ndigal di jog ne nañ ko sànk. Ngay pe Yàlla lu nekk am na ci. Xoolal Jawaahiral Maani ni mel, borom xam-xam yi ci nekk. Seexu Tijaan toog benn bés yonent ne ko nañ ko sànk. Mu woo taalibe bi ne leen ah ndigal ñëw de, ñu ne ah, mu ne téere bi yonent ne nañ ko sànk, ku ci xam nanga ko gasul wala nga lakk ko. Ñépp dégg ndigal, lakk ñi gasul. Toogaal mu yàgg rek pay bi nu ko neex def. Waaye sëñ bi demal, su la ne demal nga départ mooy la kaay. Waaye wax dëgg Yàlla ki la ne woon demal, bul ne kaay ñëwal. Waaye bul nekk di bippanti nan Yàlla mënoon naa dem, maa ngi dem. Nañ delloo si téere bi ndax mu nekk njëriñ ñeexal jaam yi. Lii la ko yonent Yàlla mën wax. Mu woo Muhammadul Misri mu ñëw, mu ne ko ah ndigal xam na de. Mu ne lan la? Mu ne ko téere biñ sànkoon de ndigal ñëwaat ne nañ ko delloo si ndax jaami Yàlla yi jëriñu ci. Xam-xam bi nag ak lépp mu ngi ci sama dënn bi, waaye xaal bi ma toll ni mënatuma koy génne.
Muhammadu Misri ne ko man mokkal naa ko. Sëñ bi loolu la ñu wutee taalibe, loolu la ñu bëggee taalibe. Mu ne mokkal naa ko. Ali Harasimi Seexu Tijaan tadrib na ko ba nga xam ne mbind daanaka moo ci jege ordinateur. Mu ne Ali Harasimi demal ci Ali Muhammadu Misri, moom ka nee na mokkal na téere bi te yow sa xalima rafet na, demal nga wax ko mu dicté la nga bind. Mu ñëw rek Ali Harasimi Muhammadu Misri commencé di wax rek di yullee ko rek ni robinet, xëpp na sax robinet ndax dana am seede bu ñëw. Mu de ko dicté muy bind, mu de ko dicté muy bind, di ko dicté muy bind, di ko dicté muy bind. Xam nga Muhammadu Ali Harazim mi bind lu mu wax, mu ne ka an Muhammadu Misri mii wax waa ji di bind, mu ne ka annahu naharun yammuduhu bahrun, ka annahu naharun yammuduhu bahrun. Dafa mel ni rek dex goo xam ne gi géej moo koy sotti duusi. Moom mooy bind te balaay Muhammadu Misri de pare rek nee na ko un, balaay Muhammadu Misri noppi rek nee na ko un, maanaam lu mu wax rek mu ne un, pare na, bind na ko bu yàgg. Ñetti fan ñeenti fan rek Muhammadu Misri toog gisatul Ali Harazim. Ndeke Muhammadul Misri mokkal gi sarale na, xam nga mokkal doon Jawaahir Maani, waaye dicté yi ñu ko dicté rek far na mokkal kaamil bi moom. Mu ngi mel ne kuñ doon jàngal, kuñ doon dicté kaamil bi rek jàng jox la ñetti saar ñeenti saar, yow nga mokkal ba ci naasi. Ah, lu jarati ngay dem. Mu toog këram di bind. Muhammadu Misri toog ay fan gisut Ali Harazimi. Xam nga magam taalibe nag su ko sëriñ booleeg taalibe xam na loo xam ne su ko gisee ci moom la dafay foog ne dafa am lu mu yëg ci moom pour lu mu ko xeebee. Mu ñëw kalaame Seexu Tijaan ne ko ah, Ali Harazim de ñëwatut. Mu ne ko ñëwatut? Mu ne ko déedéet ñëwatut. Maanaam ñëwatut bi maanaam dafa faag ne li muy ñëw di ma fekk si, ndeke du loolu. Seexu Tijaan xoolu Ali Harazim mu ñëw, mu ne ko ah, sa waa ji de nee na ñëwatoo. Mu ne ko ah, ñëwatu waaye te maa ngi bind. Keroog ba mu bindee mbind mi ba mbind bi pare, tombeeg benn arabi yi boo xam ne mu ngi woon ca xàll bu xonq ba, mu ngi siyaare si Seexu Tijaan xàndaaleeg Jawaahir Maani ba mu copié woon. Gànd gum ñëw rek ñu gis loo téye, mu ne Jawaahir Maani fu sëriñ bi nee na nañ ko sànq. Mu ne ah, ma ne du ma sànq te yegguma ci moom. Sëriñ bi nee nañ ko sànq, benn xamatu ci kër ci kaw suuf yëpp lakk nañ ko, ñi gas nañ ko suuf. Mu ne ah, man de du ma sànq te yegguma ci sëriñ bi. Dafa yegg si rek ne ah, li de Jawaahir Maani bi ma yóbbaale woon la. Mu ne ko ah, mu ne waaw. Mu ne Aliou Harazim xool leen ma, moo Aliou Harazim, moo Aliou Harazim. Mu ne ko indi sa téere bi nga bind, def ko muqaabala ak téere gan bi. Ñu def ko muqaabala min alif ila yaa, mu nekk harfan bi arfin. Waaye gis nga nangu ndigal ga tax na Yàlla jox ko teraangaay moomale ko Jawaahiral Maani. Jawaahiral Maani li Aliou Harazimi, te alifu Aliou Harazimi la. Te xam nga kii ko mokkaloon kay bindoon ko, ko kay su fekkoon ne loolu rek la moo ko moom. Waaye nag Aliou Harazimi dafa dëggu te dafa dégg ndigal, masta wuuteeg si Seexu Tijaan. Foofa nag am na leneen lu fa jaar, waaye laa yaxtaaju lil bayaani. Waaye daal bind nañ Jawaahiral Maani, xam nañ seede ne bi réeroon moo nekkaat nii hen ci loxool Aliou Harazimi. Xam ne teraanga ju xam ni taalifu Jawaahiral Maani, te yonent Yàlla moom wax na ne Jawaahiral Maani taalifi. Waaw, yonent ci boppam mu ne Jawaahiral Maani sama taalif la, Seexu Tijaan ne sama taalif la, Aliou Harazimi taalifam la. Loolu mooy barkeel mbir. Kon nag Seexu Tijaan buñ demee bay màggal guddi gu mu xamee maqaama bu mel nii, Tijaan yi yëpp jot nañu xeewu. Aliou Harazimi mii nga xam ne moo feeñal ne Ali yonent bi si Seexu Tijaan ñu ngi ko falee Arafat. Ndax bi mu waxee loolu ñëpp dañoo jaaxle, xat bu Ali Seexu Tijaan génnut Faas te nee na maqaama mu ngi ko jotee Arafat. Aliou Harazimi moo wax ne man maa ànd ak moom, weddi kenn xanaa gis bokk ci. Maa saaqal basaru maa taqa, ba ko alquran waxee ci yonent Yàlla Muhammad kenn mënatu caa sañ a teg dara. Maa fekkee maa gis, bàyyi ne nañu ma sama awkal iyaan, xanaa lu mën a werante. Maa fekkee doo wax ne fekkee wala maa gis xanaa doo wax ne gisuma. Nii moo waral ñu nangu ne bés 18 ci safar ci la Seexu Tijaan jotee maqaam te mu ngi ko jotee ca Arafat. Kooku nag su fekkee ne jaar na fi mu jaar yëpp ñu xam ko, wax dëgg Yàlla doo wax ne maa laa yumkinu kulluhu laa yatruku kulluhu. Sëriñ boo koy roy Doo wax ne manuma li man yëpp tax nga toog. Déedéet, xam ne ci loo man. Defal ci la man. Fexe na ba jàng. Waaw, ngeen fexe jàngal. Fexe na ba xam, na xam loo xam. Fexe na ba jaamu Yàlla, fexeel na xam ci jaamu Yàlla yi loo xam ne nit dañ la ko xamee. Nangu naa topp, fexeel ba xam koo topp bañ xam ne kii sax moom mooy nga topp ci gannaawam. Kon nag taalibe yi mën nañoo jàngee ci Seexu Tijaan. Boo toppee karaama yi mel ni mujisaat, doo jëriñu ci moom. Waaye boo toppee jaamu Yàllaam gi ak maqaama yi balam koy xam fi mu jaar te nga mën faa jaar, boo fa jaaree da nga xam may bu dul may yooyu itam da nga xam ci sa may jamono yuñ la mën a waxee, fuñ tuddee may ak Seexu Tijaan gi tudd la fa, fuñ xaskanee Seexu Tijaan xaskan la fa. Moo tax Mawlana Cheikh Ibrahima doon wax ne taalibe bu dëggoo topp sëriñam te sellal, fa ñuy tibbalee sëriñam bu yàggee fa lañ ko tibbalee, bu fa sëriñ ba nekkut. Kon nag laylatu kat mi ngi noonu. Aliou Harasimi mii moo wax ne bu Tijaan yi xamoon li ci nekk ci ngëneel, li ci nekk ci njëriñ, li ci nekk ci xala, ci anwaar, li ci nekk ci nafaat, li ci nekk ci waaridaat, la taqasuwaa aydan fi kulli sanati. Ne ko noonu danañ ko jël jàpp ko muy feet ci at bu nekk. Kon nag alhamdulillahi rabbil alamin bi ñu Yàlla mayee ñun, ñu topp ci koo xam ne yëg na ne jar na feetu, mu di ko feetu, bañ bàyyee ñu ko ñu di ko feetu, danañ ci sant Yàlla, gërëm ci Mawlana Cheikh Ibrahima mi nga xam ne mu ngi feeñee ci péyam bi yéen. Te déggoon naa benn mag ci mu ne balaa faydu di ñëw, maam Alaaji Abdoulaye mu ngi organisé woon tariqa, fonkloon nit ñi wërda ak wasifa, di ci joxe xaqam boo xam ne bi moom da ngay xam ne luy ñëwati ci tariqa bi du ko mën a mooy. Waaw, luy ñëwati ci tariqa bi du mën a mooy kii yéen, ndeg ni mu ko toppatooyee. Xam nga ne kañ ak dëkk boo fa nekkee xëpp fa fàggute ba tabax fa lu fa sa morom yi tabaxut, dajale fa ci dund lu fa nit ñi dajalewul, ba sa tur siiw, gan gu jóg kañ bu ñëwee wax dëgg Yàlla xam ne balaa dal ci këri miskin ñëw ci sa kër. Moo tax bi gan gi jógee, bi ñëwee ci kër Maam Alaaji Abdoulaye la dal. Kon laylatu kat mi itam bi mu ñëwee ci Mawlana Cheikh Ibrahima la dal, ndax moo waxoon Cerno ne ko da nga xam ci tariqa bi mbir mu màgg. Mbir mu màgg moomu nag man ci sama xalaatu bopp rek, ndax gannaaw gis naa ne tariqa bi lu ci gën a foor màggal Seexu Tijaan amul ci, te guddik Seexu Tijaan gi màggal Seexu Tijaan la. Ma ne mbir mu foor mi ko bàyyi doon dikk mooy feeñal gi mu feeñal laylatu kat mi jaarale ko ci moom. Su neexoon bàyyi balaa Cerno di ñëw fekk ko muy màggal laylatu kat mi, ah, bàyyi wéy na ko te balaa Cerno di ñëw, wéy na ko balaa Cerno di ñëw. Kon nag ñu ngi koy sant Yàlla, waaye di leen gërëm, di leen wax ne lii daal mën nañu wax kàddu yu gàtt la rek, participer ko ci guddi gu màgg gi, donte xam-xam bi nekku fi, waaye xëy na ñu bëgg xam mbëggeel goo xam ne gi bu manta hegg ci mbëggeel a mag ñi itamit ñu topp tànki mag ñi rek, def ni waaja waxoon ne ah man de gaaya raw nañ ma, ndax ñoom ca fajar lañ jot a jot te dañoo xam waruwaay yu gaaw, man maa ngi nii sama tànk bi may soox. Waaye ba mu jotee xale boo xam ne xale bu sol malaa, mag mu sol malaanam xale la, mu ne ko ah de loolu jaru jooy di, du xam nga fi njaar, mu ne ma jaaral te topp fa rek, lu mu yàgg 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 da nga mas a yegg, te boo yeggee rek xem ak ñoom. Kon ñu ni tamit foofu la ñu teg suñu tànk rek. Guddi gi nag guddi gu xam njëriñ la, gu xam barke la. Yonent sallallahu alayhi wa sallam neexoon na liggéeyab guddi moom la Yàlla gën a bëgg ni liggéeyab bëccëg. Xam nga lu tax? Bëccëg daanaka ñëpp xam faraax, waaye ñi ëpp ñëpp seen faraax yi xam na lu leen occupé ba mën a daanaka ta mënuñoo def farata. Waaye guddi nag, guddi di place a noppale ko kaay, noppale ko kaay kay wax dëgg Yàlla, jóg wéetal sa borom, jóg tudd sa borom, loolu wax dëgg Yàlla kenn ku ne war nga ko man. Waaye bakkan dafa jeng jëm ci lu neex, ndek ñoom dañoo foog ne guddi moom nelaw rek la. Déedéet, fekk gaayet buñ toogee ba guddi ba suuf sedd, ñu jóg, ñu ngi ci seen salaatul fatihi, ñu ngi ci seen rakkaye, ñu ngi ci seen hisib ya, ñu ngi ci seen dog ya, ñu ngi ci seen nangam ya. Benn salaatul fatihi boo jàng ci guddi mu ngi tolloog 500 salaatul fatihi yoo jàng ci bëccëg. Ay waay, kon boo xamee loolu, wax dëgg Yàlla bëccëg bi loo ci mën a jàng salaatul fatihi, guddi gi na nga ci def bu ne ñetti fer. Boo amee ñetti per xam nga junne 500. Boo amee ñeenti per xam nga 2000. Naka nag soo ci xamee junne, loo la ngay am sa xel sa dootu ko mën a jàpp.
Kon ñu ngi xiir nit ñi ci salaatul fatiha. Baay bi muy dénkaane li nga xam ne moom la ñu bàyyee, daf na na ngeen hittewoo salaatul fatiha, fa innaha kansun lil ahyaai wal amwaat. Mooy trésor ñi dund, mooy trésor ñi dund ñi dee. Waaw, gannaaw mooy suñ trésor, niñ ci denc luñ loo xam ne bu ëllëgee ñu mën ko gi génnee, wax dëgg Yàlla, faj ci soxla suñ soxla ak soxlaa njaboot gi, soxlaa jaamu Yàlla yi ñu yaakaar. Kon nag loolu mooy li ci gën a am solo. Ñu teg ci nag jàng alquran mi nga xam ne alquran moom ku ne xam na ne mooy léppi lépp. Bàyyi nee na mag mu ci dem ba hegg ci mag, da nga xam ne alquran rek a jar a wéttali ko. Mag mu ci dem ba hegg ci mag, te ndaw lu nekk xanaa war ngaa bëgg hegg ci mag. Waaye lépp looy tiitaroo ne da ca xun ngëneel, da ngaa màgg gora. Soo màggee rek xam ne ngëneel lépp mu ngi ci alquran. Moo tax ñoom duñ teqale ko, mag ñi duñ teqale ko seen jukki yi, duñ teqale ko seen subo yi, duñ teqale ko seen kaamil yi. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, lépp luñ ci jàng, yal na ko Yàlla nangu. Lépp luñ ci jàng, yal na ko Yàlla ful ci mbaaxam, ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di dénk sama bopp rek, dénk mbokki taalibe yi, nañ xam yar, nañ xam teggiin. Gis nga yar ak teggiin, man de damay wax ne li ma jàng ci sufiyanke bëriwut, waaye doo dégg mukk téere boo xam ne da nga ko liir fekk ca waxi sufiyanke ju ñàkk teggiin. Parce que mu ko gis de. Man ngaa dégg nag sufiyanke bu def tooxi doona, bu wax tooxi doona, waaye ñàkk teggin doo ko dégg. Kon teggin, fal adabal adaba yaa saa salik, fa innahu baabun li kulli salik. Nañ fexe ba xam yar ci pee bi, nañ xam yar ci bés bi, nañ xam yar ci bés yi, nañ xam yar ci guddi gi, yàlla nañ xam yar ci guddi yi, ci barke yonent Yàlla mu sallallahu alayhi wa sallam. Di gërëm nag Alfayda, waaye di gërëm Melben mii nga xam ne ñoo taxaw di ñuy jël pour jokkale ñoo adduna bi wala wan ñu adduna bi. Su boobaa nag, gannaaw biñ ne yoo adduna yëpp, dañ leen jéggulu, yëpp la ñu jéggulu, ndax du ñàkk rëcc-rëcc yu ci am, du ñàkk tolof-tolof yu ci am. Waaye lu mu ci mën a doon daal, ñun du doon suñ jubluwaay wax luy jëriñ jaami Yàlla ak wax loo xam ne luñ xam la. Bu ñu waxee na ba wax loo xam ne xëpp na liñ xam, ba waxaale luñ xamut, ba tax mu tax ñoo darape jàdd ci yoon bi, loolu ñu ngi ko déggoo jéggalu képp ku dégg kàddu gi mu jëw ci yow. Di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu sutura, defal ñu teraanga, fekkele ñu bis ba le 25 septembre, buñ ko fekkee jàmm, tolloog le 17 safar. Yal na Yàlla may ñu dajee ca buntu kër Cheikh Assane Deme, bokk ci ñi koy màggal ci daraja yonent Yàlla Muhammad. Mbas mi, yal na ko fi Yàlla xemale, yal na ko fi Yàlla jëlee te andi fi xéewal yoo xam ne yéen dana doy nit ñi ci barke salaatul fatihi. Yal nañu Yàlla musal ci yàqu, musal ñu ci yàqule. Yal na yaa defal ñu sutura ci suñ bopp, defal ñu sutura ci suñ njaboot, defal ñu sutura ci dëkk bi, defal ñu sutura ci suñu àndandoor, defal ñu sutura ci suñu kilifa, defal ñu sutura ci suñu xamaale, defal ñu sutura ci suñuy dëkkaale. Ndax kenn ku nekk la la jege, su ca sutura xaawee ko rek nga jot ci sa wàll. Waaye kon yal nañu Yàlla sàng malaana suturaam bi ci barke yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf, ñu ngi wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.